Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokki groupe bi ak groupe yi nga xam ne ñooy taataan émission bi nga xam ne altine bu dana am ci waxtu wi, ñoo ngi yëkkati nuyoo di leen ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dikk ci suñuy waxtaan wi nga xam ne ay bés bu ne dana am, rawatina liñ ko taamoo jàppal ko bés muy altine. Di dikk ci néegu sëy yi tey, di dikk ci benn tomb bi nga xam ne mën nañu ko mooy war nañ koo moytu ci ñaari anam yépp, moo xam jàmm jaa am, moo xam ci jamonoy juyoo la. Bu jàmm amee it te confiance amut, jàmm jooju moom bu yaboo nga ne daanaka dox di detteelu lay def rek. Bu doon gone la nga ndax gune guy jàng dox la fa mu jëm moom bu fay dee egg yi dana yéex. Bu dee ci jamonoy juyoo la, lu mel ni jëkkër bu joteeg jabar it, foofa la gën a bone it, ndax foofa daanaka nit ñi dañuy wut luy apaiser tension bi, waaye lu koy yëgal moom duñ ko bëgg. Te wax dëgg Yàlla, dégg naa ak rumeur mën naa yëkkati tension ba yóbbu ko fa nga xam ne nekku fa woon. Moom la olof di wax bàyyi leen dégg naa ak foog naa ak bu doon mën a ci néegu sëy. Dégg naa ak foog naa ak bu doon mën a, boo ko déggee ci néegu sëy rek, yëgal ne day yàq lu bari. Mu doon bunt bi nga xamante ne bunt bu jara bàyyi xel la, ndax bu dee jëkkër ji dafa takk jabar ji ba pare, am yeneen nopp yu bokkut ak noppam di ko dégloo, am yeneen bët yu bokkut ak gëtam mu koy xoolee, nopp yooyu mu jox def ko noppam, ndax nopp yooyu jàmm lañ ko yéene, ndax jàmm lañu yéene jabar ji. Bët yooyee nga xam ne moom la jël def ko bëtam, lu ñu gis wax ko, est-ce que bët yooyu xool bu ñuy xool xooluk defar la bala xooluk yàq la? Lu jara bàyyi xel la. Jafe-jafe nag bunt bi bari na lu muy indi jafe-jafe ci néegu sëy, waaye lu ci ëpp moom boroom jëkkër yu tukki ñoo ci gën a bari problème. Boroom jëkkër ju tukki moom daanaka sëyam bu jëkkëram nekkul nit ku dëgër ku am fulla ak fayda rek, ay rumeur tas ko. Suñu réew moom daa mel ni rumeur daf fee mel ni gerte caaf. Même suñuy média lu ëpp ci seeni xibaar ay rumeur la. Rumeur nag ñëw na kër yenant bi ñaari yoon, amu fa ndam. Hadisul ifk Yàlla mujj naa leeral. Bañ ko jiiñe it Maariyatul Qibtiya ne jaam bi ñu ko boole woon may ko mook jaam boobu ñu ne maa buur, ne woon nañu maa buur yenent bi génnee day dem ci Maariya. Faf yenent bi dem ñu vérifier ñe maa buur sax diñ kaa tàpp, amul soxla ci jigéen. Waaye loolu la Alxuraan di wax: wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu la xibaar dikkalee, leerlul leerlul. Xibaar yi nag waxuñu rek yi jóge ci biti di ñëw, waxuñu yooyu rek de, mais dafa am xibaar yu doy waar, mooy yi ñuy sànni ci ay portable. Nit ban naa bañ a ñëw, waaye sànni benn rumeur sa portable. Moo tax rumeur bu la naree indil problème, effacé ko, supprimer ko, fàtte ko ci sa bopp, ba pare musulu ci seytaane da lay bàyyi. Beneen bi mooy ñu koy dénk jigéen ñi, ñuy moytu di lu ñëtu seeni portable yi borom kër. Ki nga xam ne boo lu ñëtu woon portable am ba yëg ne day labati, mënoo ca dara. Soo ko lu ñëtu woon ba yëg ne suba suba diñ koy may jabar, mënoo ci dara. Naqarlu rek nga mën a wax, lu tax yëguma ko, teguma nit ak respecté wu ma. Te jigéen ñu bari dafa mel ni ñoom buuju fitna da leen a neex. Am na ci góor ñi it di, am na góor ñuy buuju fitna, am na jigéen ñuy buuju fitna. Yàlla nañu Yàlla musal ci buuju fitna. Beneen bi ci toppaat Mooy mbokk yi, nit soo ko bëggee mu bëgg la, lépp lu jaaxal kenn ci yéen na woo morom ma ñu toog waxtaan. Même tontu bu ñagas bi la sa jëkkër tontu tey ci téléphone ba mu xëyee, su wàccee toogal ak moom ne ko ah Alaaji mbaa dama laa tooñ te yëguma ko, sa wax bi de tey ñagas na. Mu ne bàyyiwuma ci xel sax, ndax booba gis nga nit dana yor téléphone di wax ak yow, di wax ak keneen. Gis nga buy wax ak kële yàkkamtee pare ci yow bo tontu kële mën na laa gëdd, fekk gëddu la, waxul ak yow, mais li mu jàkkaar loolu fa la xel ma nekk. Moo tax xel bët la, xel buy dem day yóbbaale gët. Léeg-léeg fu gët yi nekk rek fa la xel ma di nekk. Kon loola lu am solo la. Néegu sëy bu ne nag war naa fexe ba poto yu yenu sëyam mu diw ko bii diw. Bii diw néegu sëy bu ñu ko raaxee rimor du ko bët. Mooy lan? Mooy ku ñëw nga teg ko ci palaasam, parce que yaakaaruma ne jullit bi am na yéene ñu koy indil ay information ci mbokkam jullit, rawatina ki nga xamante ne sax jëkkër lañ koy wax. Taxawaayu mag ñu baax ñi nag, salafu saalix, ci bunt boobu dafa rëy am solo. Benn góor dafa ñëw ci Xaalid Ibnu Walid radiyallahu taala anhu, mu ne ko yow de Xaalid, diw saaga na la. Xaalid ne ko loolu de ci téereem lañ koy bind, comme moom téereem moo lu ko neex na ko ca feesal. Est-ce que loolu da nga toog ba guddi mu lay sonal? Déedéet. Beneen góor ñëw ci Wahb Ibnu Manba ne ko de diw de saaga na la. Wahb Ibnu Manba daa di koy ne ko maa wajada seytaanu rasulan xayrak, man de gisuma seytaane, fekkuma seytaane am ndaw bu dul yow. Ah, ndax di jottali ay saaga ki do ak xaste. Waay waay waay, dëgg Yàlla ndawal seytaane la, seytaane ko yónnee. Keneen ki ñëw, ab góor, ne ko diw dey saaga na la. Kooku ne ko waaw, kooku de jël na xeej sànni ma waaye jamu ma, waaye yow ba nga faraatee xeej ba ci sama xol nga ko dëbb. Waaw, ndax bu fekkentee ne ka saaga saaga bi eggut, yow mi ko jottali kay, yow yaa ko yaa gis nga. Mu ne ko kooku daf maa jam waaye daf maa moy laalu ma, waaye yow mi nga xamante ne yaa ko faraat jam ma ko ci sama xol, lu tax loolu? Waa ji waaru, waa ji waaru. Benn góor ñëw na ci saafi yi ne ko diw de da lay tudd di wax ci yow lu doy waar, ay yëf yu bon daal, li muy tudd ci yow daal dara rafetu. Imaam Saafi ne ko in sadaqta fa anta namaam wa in kazabta fa anta al fasiq, fa anta fasiq. Ne ko bu fekkee waa ji wax na dëgg, yow de nja ràmbaañ nga, ndax ràmbaañ mooy toxal ay waxu ñaaw di ko indi di jaxase nit. Su fekkente ne nag ay kàcc la, yow de génn topp nga, kàccoor nga, kàccoor mooy dox di jaxase ay nit. Waaja daa di àbb yoon ba, jaawale ay dàllam dem. Moo tax benn góor dafa ñëw ne Xasanul Basri rahimahullah, ya Aba Saïd, inna haahuna qawmun yaxdaruuna majlisik li yatatbaxu saxtu kalaamik, saxta kalaamik. Fa qaala lahu, mu ne ko yaa haza, inni atmaatu nafsi fi jawaarillahi fa tamiat, wa atmaatuha fi lhuuril iin fa tamiat, wa atmaatuha fi salaamati min annaas fa lam tatma. Summa qaala inni lamma raaytu nnaasa laa yardawna an xaaliqihim allimtu annahum laa yardawna an maxluqin mislihim. Cey Hasanul Basri, benn góor dafa ñëw ci moom ne ko yow Baye Sayid de, am na aw nit yi nga xam dañuy ñëw fii ci sa jataay, ci sa dars, pour xool sa tarxisu làmmiñ mën koo waxee ji. Mu ne ko yow diw, mu ne ah, mu ne ko man de damaa xemmem loo sama bakkan ci dëkkaale gi Yàlla, mu xemmem ko.
Ma xemmem loo ko ci xuurul ayni, ndeysaan jongo may ca aljanna. Mu ne mu xemmem, mu ne waaye ba ma ko xemmem loo ci mucc ci làmmiñu nit ñi, dafa ne déet, bëgguma loolu, dafa bañ. Mu ne ba ma xamee nit ñi ànduñu nangul seen boroom, laa xam ne duñu àndul di nangul mbindeef mi ñoom. Allahu akbar. Aka neexoon ñëpp xamee ko ni. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon wax ne bu leen ma jottali dara ci sama ginnaaw lu ma fekkeewul ci lu jëm samay saxaaba, ndax dama bëgg su ma génnee am xol bu dal ci ñoom. Nettali yu bari day dem ba yóbbu sa fit, boo génnee yaa ngi jàpp ñëpp a ngi ci yow. Kii ab góor gu baax la, nee na bu ma kenn nettali lu ma neexul, dégg nga ci, bu ma fekk samay foo ak samay ree, ma nekk sama mbégte, nga may nettali lu ma naqari. Ku am lu ma naqari, boo ko mënee tontu nga tontu ko, ma mënul nga denc ko, waaye bu ma ko kenn andil. Allahu akbar. Kon nag lañuy déggee ci lii ñu moytu ko ci néegu sëy mooy la Omar ibnul Xattaab waxoon: néegu sëy xéewal la, jabar ju baax, jëkkër ju baax, njaboot geeg ànd di jàppalante ci jaamu Yàlla, jàppante ci defal communauté jullit bu taxaw. Nee nañ loolu xéewal la. Kon nag xéewal la nag du ñàkk kañaan nekk ca wet wa. Umar ibnul Xattaab nee na maa kaana ala ahadin ni'matun illa kaana laha xaasin, walaw kaana rajulun axwamu min alxaddi la wajada lahu xaamida. Ci Umar ibnul Xattaab nee na amul fooy gis xéewal lu dul kañaana nga ca wet ga, bu nit ki juboon ñi xeejut ñu koy tànnali sikk. Ginnaaw looloo am nag, way dencante yi ngeen moytu dégg naa ak foog naa ak bu doon mën a. Néegu sëy ngalawaay, képp ki nga xam ne mënoo wax la koy rataxal, bul wax lu koy ñegasal. Ku la booleeg jabaram yeddu ko, waaye bu ko ko xasal. Ku la booleeg soxnaam ne la yeddal ma, bu ko ko xasal. Am na xeetu arrangement yi nga xamante ne dafa mel ni dangay jël mbir ma gën koo aggravé. Arrangé ñaari way dencante mi ngi tàmbalee ci ku ci nekk nga koy fàttali tiyaaba ak ngëneel yu nekk ci muñ ba seen yaram tàmbalee daw. Waaye bul nangu kenn di ko arrangeel, di ko ne yaa ko ko may, mbala yow yaa ko nangu. Bu dee jigéen la, bu ko ne yaa ko nangu moo tax ñu def la ko. Bu dee góor la, bu ko ne yaa ko ko may. Ndax ñaareel bu fekkente ne ferñeent ak yoo fenk na ci ñaari way dencante, ñu ci ëpp lu koy aggravé mooy état major. Ku góor ki am ay suqam yu koy gonflé, ku jigéen ki nekk ne moom it am ñu koy gonflé. Su ko defee, Yàlla bu mu doon sa famille yow ku góor ki, jigéen bi Yàlla bu mu doon famille am. Léeg-léeg famille yi jël taxawaay yi nga xamante ne dangay xam ne ñii loola Yàlla waxoon ci Alxuraan taxu leen a jóg. Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, maanaam ñi xereñ ci bii boor ak ñu xereñ ci bee boor, bu ñu bëggee dëppaloo, bu ñu bëggee yëwanal, Yàlla di leen ci dëppale. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan de. Kon wax dëgg Yàlla, góor-góorluwaat, moytu lépp li nga xamante ne rumeur la, moytu ay li nga xamante ne mooy ay kàddu ginnaaw la. Jëkkër na fexe ba ku muy waxal mbirum jabaram na ko wax ak ku ko doy. Góor nit balaa ngaa confier nit sa néegu sëy, da ngay xool téye làmmiñam ak maanaam fan la toll ak laa biiram ci defar. Ndax nag taxaw ci ay diggante di defar laaj na téye sa làmmiñ, waaye nag laaj na sellal te Yàlla tax, waaye laaj na it nga muñ, parce que jigéen ñi léeg-léeg nga woo sax di leen yedd, nga dégg ci ñoom ay kàddu yi nga xam ne bu doon seen jëkkër duñ la ko wax. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko ci jigéen ñi, léeg-léeg ngay ñëw di leen arranger, ñu wax la wax ji nga xam ne ay fan nag bu amee rek mën nañ faa jaar baa ñu sànni la audio di la balu àq. Nga xam ne nag wax dëgg Yàlla njaboot bu ne njaboot la rek, loolu mu la wax sa rakk mos na la kaa wax mbaa sa jarbaat mos na la kaa wax, nga jàpp bàyyi mu sedd. Waaye nag ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci taxawaay ci néegu sëy, taxawaay ci way dencante yi, yërëmante. Wax dëgg Yàlla taxaw nii. Benn mag mu baax doon na ne buñ ko diñ maa ne boo ma jaaree ndeyjoor mbaa càmmoñ gis lu ma neexul ci sama jabar, su ma jaaree ci kanam danaa ko gis, su ma jaaree ci ginnaaw. Ma woo benn xale jël kaala takk samay bët ne ko woon ba kër ga ma may la 10 dërëm. Kooku kon gis nga, waaye góor ñu bëree bari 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 dañuy xippi di xool li nga xam ne bu sottee la muy jur mooy sëy bu tas la. Jigéen ñu bëree bari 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 dañuy xippi di xool li nga xam ne te lu gën a bon mooy di lijjanti lu dul sa àq, lu dul sa àq, loolu du sa àq.
Dëgg Yàlla, góor nag am na droit fiire jabaram, waaye fiire ba nag wax dëgg Yàlla bu mu jéggi dayo, bu mu dem ba xàmmeetoo ay magam, xàmmeetoo kenn, ku jóg rek nga ne ci moom la jëm, bu yàggee ndof lay jur. Ndax kat fiiraangi néeg la ñëpp a ca fanaan, waaye ku ca biddanti yaay ko kannasu ka, muy ku góor muy ku jigéen ki nag. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfiix, defal leen ko. Li ci jub ñu ngi koy sante Yàlla, li ci njumte ci ñun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.